Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi ziar ñëpp, di tuubal ñëpp, baal wax ñëpp. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne temps yi nag réseaux sociaux yi tàng na jër ci entre benn mara ak ku ñuy wax góor jigéen la du góor jigéen. Waaye nag man waxuma ci woon, waaye man am naa ci lu ma leer, lu ma leer. Anduma ak mara bi nag pour muy leer, ndax man ndaw si man ak moom jaar nañ bërëb, ñu xuloo, ñu daje ci live Sokone Esra lan daje. Bañ fa dajee, man ak moom ñoo fa daje. Soko moo def live ba ma dugg ca, fekk fa Malick, nuyu Malick, nuyu ma kooka. Mu ñëw Soko ne ma: "Lu tax nuyu woo kii?" Man ko: "Kii du ma ko nuyu." "Lu tax doo ko nuyu?" Ma ne: "Man séquma ko ndax xaw ma góor la, xaw ma jigéen." Génn ca live ba. Bi ma génn ci live ba, am na nit ñoo xam ne bëgg nañ ma, dal nañ ma sama kaw. Ku ñu naan Mia Saw, sama yaay la, woo na ma, dal na sama kaw, ne ma bu mu la gisee ci live yooyu. Yaa ngi dégg? Waaye de cadre mara bi nga xam ne moo duggoon ca live ndaw si, yaa ngi dégg, ndaw si man am naa ci lu leer, kooku du góor jigéen, du góor jigéen. Feebar nag dal na ko. Waaw, kenn ku ne nag mën ngaa xalaat ne kii góor wala jigéen wala góor jigéen la. Non, non, du góor jigéen. Gis naa beneen mara génnaat di wax ne waa Jamra nañ porte plainte mara bale. Loolu ma sama yoon néew, bu ñu ko porte plainte sama yoon néew, ñàkk ko porte sama yoon néew ci. Mais dégg naa beneen mara wax nañ ko porte plainte ndax ki day prévoir góor jigéen. Man loolu sama yoon néew ci, mu koy prévoir rek, mu ko prévoir sama yoon néew ci, mu dugal ci góor jigéen ak mu ñàkk ko ci dugal sama yoon néew ci, mu nekk ci ak mu nekk ci sama yoon néew ci. Waaye ndaw si si jëmmam jokkoog nag nit koo xam ne carrément expliqué ne ma carrément loo xam ne man dal na sama xel. Te képp ku ma woo sama numéro, sama compte TikTok, ku ma woo dinaa la laaj, naa la wax ne la carrément man kat li tax ma taxaw ne ndaw si du góor jigéen, ma wax la ci lu leer ci li nga xam ne moom lan ma wax. Waaye nag défendruma ndaw si, défendruma mara bi, sama yónniwut ci moom. Lu mu dugg sama yónniwut ci. Man défendruma mara bi, défendruma góor jigéen bi, sama yónniwut ci. Waaye dama leen xam ne carrément dégg naa kàddu yoo xam ne man liñ ma wax doy na ma sama bopp man. Keneen koo xam ne bëgg nga tamit loo xam ne leer na sa bopp, man soo ma wooyee sama numéro mi sama compte TikTok, boo ma wooyee insha Allahu rabbi man lëx dinaa la wax kat li nga xam ne moom fa laa ko teg ba tax ma def vidéo bi. Waaw, di tuubal ñëpp, di jéggul ñëpp nag. Temps yi na réseaux sociaux yi tàng na jër ci entre mara bi, ñaari mara yi ak ki ñu naan góor jigéen la ak yooyu. Waaye nag lépp ci jàmm lay mujj. Jërë ngeen jëf.